Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag boo leen ñu gisee, ñoo ngi fii si Bustaan, daara Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Suñu ñëw gi nag lu ko waral du leen loo xamante si ni mooy gàmmu gi. Tey ñu am fii suñu gan gu màgg, mooy Serigne Lamine Gueye. Ñu koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax. Serigne Lamine, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si yéen. Sant sëriñ bu baax a baax, di sant suñu Modou Touré, suñu Modou Mbaye, suñu Xaadim Fall, gaa yu baax yooyu yëpp. Te ñuy suñu Sàllu si jëmm ji moo tax ñu ñëw ba ci télé bi nii, macha Allah. Ne te am kontaan loolu si macha Allah.
Kon jërëjëf Serigne Lamine, gannaaw ba nga nuyoo pare, buñ lay laaj ay quelques questions, noo gisee gàmm gi ak ci dongo yi taxawaay bu ñu am fii si xamante ni mooy Bustaan, daara Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Di la laaj ak looy soññi mbokk yi ñu gën see góorgóorlu, ndax bisu Seydina Muhammad bi lu ci waaye def rek doo ko rëccu. Kon Serigne Lamine, ñoo ngi lay laaj noo gisee gàmm gi ak looy ñaax mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ñu gën see góorgóorlu bu baax a baax.
Waaw Sëñ Saliou, gàmm gi de dafa nekk loo xam ne loo si jëf rek di nga ko gis si kàttanu suñu borom. Moo tax samay mbokk yi donge yi dama leen di wax chaque jour, bu fekkee seen teggi matu sa jaayante leen ngi ñëw ci xool mbokku donge yi, xoolaale si ndax ñoom bañ si toll kat dañ leen koo defal lool. Comme tee leen fexe te matal sasi gàmm gi tamit, xam ne loo si waaye ut léegi danga ko siy am, ndax guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Waaw, ndax gàmm gi dafa nekk loo xam ne rëy na trop, macha Allah. Donga yi tamit am kontaan lool si ñoom, ndax Bustaan Xaarifiina ku ko dégg dégg ko daara bu laabira, daara bu mën a yar donga, daara bu tee si ay nit. Te sëriñ bi sax daan na wax ni sama daara jii de loo leen si waaye sàkku de di nga ko si am, surtout maak Bustaan Xaarifiina gii nii. Moo tax li ma leen si soññi rek mooy soo leen si nekkee ngeen xam si li ngeen nekk lan la, yokku góorgóorlu ak pas-pas ak mën-mën loolu waaye am nga bokk ko ak donga yi. Xam ne ñoom tamit ñun amuñu ku dul suñu Seex, suñu Seex tamit amul ku dul donga yi, te ñun ñëpp ay donga lañ. Comme suñu demee ñun suñ fi nekkoon ñu ko daan defal ba jamono jii nii ñi dem ba Yàlla dogal gummi ñu yokk ko, kon war nañoo war a jële si waat bàyyi xel donga yi bu baax a baax, te loolu amaana da siy am solo bu baax a baax a baax, waaw.
Kon jërëjëf Serigne Lamine, tontu bi am na solo bu baax a baax. Léegi mu ñoo ngi sant mbokk jullit yi bu baax a baax, di leen santaat bu wér a wér, di leen ndokkele si gàmmu gi, di leen ñaanal gàmmu jàmm. Di la wax rek Serigne Lamine, suñ mbokk mi nga xamante si ni mooy Serigne Galas, boobu ba léegi gis nañ ni caabi da koo féete ginnaaw. Ñu lay wax rek ak looy ñaax mbokk jullit ñu gën see góorgóorlu, yokk ay ñaan Yàlla génne ko foofu mu nekk.
Waaw, loolu li ma si sànni bëriwul, ndax Galas dafa nekk sama genn wàllu goo xam ne Yàlla xam ne lu mënu ma wax si moom sax, mais di ko ñaanal Yàlla mu génn foofu balaa moo yàgg nag suñu Saliou Mbacke, xam ne foofu ci palaasam, mais natt moom su ñëwee rek ñëw na. Di wax ab dongo moom dafa war a sóoraale yu bëri, ndax dongo moom deram moo weex, lu ko dugal si lu nekk dafa yomb. Te bala mu ko xam sax mu demoon benn usine wala dara mu siy liggéey sax, su amee ab fas-fas gëm ko rek mën na dem ba jiite waa usine bi yëpp, ndax dongo moo mel noonu. Comme dongo na war dafa war a sóoraale turam bu mu doon. Waaw, te mu bàyyi si xel bu baax a baax a baax, te nekk si ndigalu sëriñ bi. Te sëriñ bi lu mu ñu daan soññee rek mooy jub ak jubal, jubbanti. Moo tax looy waaj a nekk rek na nga ci am fulla ak fayda, xam si li nga si war a nekk. Mais tamit di ko ñaanal Yàlla mu jënd jàmm si ak Sëriñ Saliou, di ko soññ bépp donga nañ ko defal ay ñaan, ndax wax dëgg fa Yàlla de foofu place wax dëgg fa Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla jëndal balaa yàgg ak Sëriñ Saliou.
Kon jërëjëf Serigne Lamine, kàddu yi am na solo trop. Kon nag Serigne Galas ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gën a génne ko foofu nekk, foofu du place am. Ku amoon kàddu la si liggéey bi, Yàlla dogal na nag ren fekk na caabi féete ko ginnaaw, marqué na trop si liggéey bi, waaye xëy na noonu la ko Yàlla dogalee woon. Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem. Waaw, mooy noonu. Di ko ñaanal nag foofu mu nekk mu génn fa si jaam ak salaam. Waaw, di sant nag suñu jëwriñ ki nga xamante si ni mooy suñu réalisateur, mooy Sëñ Moutouré. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, parce que vidéo yi bu demee ba mucc ayib, gannaaw Yàlla moom la. Ko sant bu baax, di sant suñu mbokk jullit bi bu baax, ñi nga xamante si ñoo taxaw bokk liggéey bi yëpp. Ñoo leen di sant bu wér a wér a wér si gàmm gi, di leen ndokkeel bu baax a baax. Kon Sëñ Lamine, di lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk jullit yi seetaan.
Waaw Sëñ Saliou, comme ni nga ko waxee rek, ku mel ni Sëñ Modou, Sëñ Xaadim Fall, Sëñ Ebo Touré, Sëñ Baylaan Mbàkke, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, guddal seen fay, ak bépp donga bu fi nekk ñëw fii si daara ji sàkk lu baax, yal na ko Yàlla may xéwal gu bëri ba déwén si ñëw mu andiwaale ay warwaay boppam si barke Sëñ Saaliw. Ndax donga yi moom lépp lu baax rek yéene naa leen ko te ñoo ko wala yelloo, ndax ñoom te liggéey Sëñ Tuubaa, te képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa moom lépp lu baax loo si gis moom am nga droit teg si loxo, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom moo yombul. Te képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa rek am nga, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom si barke gàmmu gi nii waruwaay déwén su ñëw képp andi aw waruwaay suñu abo turam yi ngeen ñaanal ñu Yàlla bàyyi ko guddal ab fan ak suñu Baay Laay Mbàkke, suñu Seex Saaliw. Ci tuub nag bu baax a baax comme ni ñu ko waxee, te ñuy bépp donga daal ñuy la fekk ba fi nga toog ne la asalaamaaleykum, di ko sàkku si yow, di ko ñaanal jàmm ju bëri nag, te Yàlla jàmm sax dàq ak Sénégal fii tamit ak melom li bitim réew lu réewum jullit, Yàlla na si Yàlla def jàmm ak barke. Ñu ngi tuub bu baax a baax si kàddu yi nag.
Kon jërëjëf mbokk yi, amoon nañ mbette di leen dalal fii si nga xamante si mooy Boustan TV, di leen wax ni que nag ñoo ngi ñëwaat si ak yeneen kii yu mucc ayib, di leen jox di daje si beneen émission incha allahu rabbi.